Réalisation Cheikh Tidiane Diagne, mise en onde Amady Ndiaye, présentation Abdoulaye Diaw.
Lu si yegg si léegi ci kaddu askan wi. Kaddu askan wi nag, tey ñuy waxtaanee mbirum Mbëbës, sën bu Mbëbës nga xamante ne nag bërki démb ci samedi ji ay nit nag doon nañu manifester. Ñoom li ñu bëgg mooy ñu tëj sën boobu di Mbëbës, ndaxte nee nañ loraange yu bëree bëri la leen di indil ci seen wàllu wér-gu-yaram, naka noonu tam seen wàllu dëkkin di environnement bi. Ñuy sàkk nag ci nguur gi mu daal di koy tëj, di loo xam te nag yàgg nañ ko waaye ba léegi sotteegul. Seen xalaat ci Mbëbës, ndax war nañ ko tëj, nu ngeen gisee mbir moomu? Loolu la ñuy waxtaan tey ci kaddu askan wi. Ngeen di woote kon ci 88 628 14 15, 88 628 14 15. Kon tey ñuy waxtaanee mbirum tëju mbër. Maaleykum salaam, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ndiogou, ñu ngi lay ziar bu baax. Naka suba si?
An sant Yàlla ba, sëñ Modou.
Di ziare waa rajo bi yëpp.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay.
Yaakaar naa Ablaye Diop la.
Jërëjëf, Ablaye Diop la kay, mi ngi lay fay.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay.
Waaw, man de Mbëbës loolu ñu wax noonu ànd naa ci. Ndax man dem naa fa xew, yaakaar naa daaw, côté Kër Massar yooyu. Waaye keroog nañ yendoo ci xol bi, kenn xamul nañ fa yendoo. Ndax saxaar si nga xamee ne moom la ñuy taal ci seen bi mooy répondre foofu di ñëw foofu, sonal nañ ñu lool sax. Ba nga xamee ne ña fa dëkk, man gis naa fa am na ñu fa dëkk ñoo xam ne dañoo mujj tuxu sax, bàyyi seen kër noonu, abandonné ko, dem luyee. Kon c'est normal état bi tëj ko, xool beneen solution. Li koy def nag bokk na ci politique bu mag ak dëgër fit, parce que xam naa ne du yomb sanc fenn. Waaye dañ dem ci barab boo xam ne ni benn dëkk nekku fa, ñu sanc ko fa. Teñ moytu bu ñu ko fa sancee tamit, ñu moytu di jaay foofu ay pàkk ba nit ñi waraat dafa dëkk, coow lu mel ni dong lay indi. Parce que wàllu environnement dafa am solo ci dëkk, parce que surtout mbalit. Mais da ngay xool ala kii Ndiogou, ni ñu organiser suñu mbalit mi. Parce que kër yëpp benn pël lañu am. Ñi ci ëpp, ñi ci néew sax ñoo ci am pël. Am na ci ñoo xam ne ni ay xottu paan lañ yor yu damm, ñi ay sew yu damm. Bu ñu tuuri mbalit, maanaam yow na ma Yàlla baal sax, boo leen gisee ñoom lañ sol sax daa war a dem ci mbalit mi, pa pôle mbalit bi daa war a dem ci mbalit mi. Oto mbalit yi, buñ sarcé mbalit, daanaka li ci ëpp dañ koy doole ci dëkk bi. Da ngay xool oto mbalit bu la romb, lim takk ci ay saako ci côté yi rek. Dañuy foraat mbalit mi du ko defaat ci dëkk bi. Kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax. Wàllu environnement, ñun Sénégal dañ koo sàggane. Te loolu mooy dundal doomu aadama, kon nañ ci bàyyi xel. Man daal d'accord nañu jële ko foofu noonu, parce que day gaañ bu baax askan.
Jërëjëf, ñi koy sant di koy gërëm moom Serigne Modou doon woote ca Pikine, doon indi xalaatam ci waxtaan wi tey mu jëm ci Mbëbës. Am na beneen auditeur. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Alaaji Njogu Jeen.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Man la Alaaji Xaaye Gueye.
Alaaji Xaaye, ñu ngi lay ziar bu di lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar, di ziar waa RFM yëpp.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay.
Mbiru Mbëbës de moom kaala bu doy waar. Bu màgg gi gaaw lool. Man nag jàngat bi ma ci am mooy Mbëbës, ñu bari ñu fa dëkk léegi ñoo ko fekk si. Ndax ba nga fay def àll la woon boo xamante ne ñu bari dëkkuñu fa woon. Kër Massar ci boppam, boo xoolee historique am sax yàggul. Donc biñ ko fa defee mu demee noonu, dafa jaar toppatoo. Ndax tey jii ba bëgg na toppale usine bi région de Dakar, man gisuma suuf su mu xaj ci région de Dakar. Man maa ko gisul, néew ma amu fi. Te tamit mbalit bi, bu fekkee dañ ko jëlee biir Dakar di ko génne mu génn Dakar, coût bi ñuy coûter état bi dina coûter lu ko ëpp. Te bokk na ci droit yi nga xam moo war ñu dëkk ci réew mi, et gi état bi moo ko war a jël en charge ak les communes. Ndax les communes am na lu ñuy fay ci facture yi courant yeeg facture yi ndox yi, loo xam ne dellu ci ñoom, cet gee ko waral. Donc bu facture bi seeree, mën na gën a seer ci état bi. Kon li ma jàpp mooy ñu gën ko améliorer, mooy ña fa nekk lañ fa nekk, ñu la seeni poos yi bopp, mu mbalit ñëwee përëm nekk ci, ñu taal ko mu saxar, mu lor ña ko jege, ñooñu jóge fa. Bu kaw su ñëwee, ñu dajale ko, taal ko pour ba def ko benn dànk bu mën koo jaay, ndax léegi kaw su dañ koy jënd, ñu jóge fa. Beneen bi ma jàppit mooy ñu wut ci machine yi nga xam mooy nouvelle technologie yi am comme Europe, ñu installé ko foofa, mu xool ko ñu environnemental bi, ñu mën koo jël. Waaye teg ku mu neex dugg, ku mu neex génn, bu mbalit ñëwee ñu taal ko pour seen intérêt bopp, di xiir ña fa ne, loolu métti na. Beneen bi ma jàngat mooy kër yi bari yu fa ne jige ko, boo xoolee amu fa kër bu mat 10 at wala 5 at, te Mbëbës réew raw na loola. Kon ñiy marché nañu xool, man amélioration bi laa sol, waaye déplacé Mbëbës moom mu génn fii, bu ñu ko génnee fii doxee Dakar, te ko am na muy côté réew mi. Réew mi nag am na war a doxee. Wasalaam.
Jërëjëf, ñi koy sant di koy gërëm moom El Hadj Xaaye Guèye. Bu amee keneen, 88 628 14 15, 88 628 14 15. Ñuy waxtaan tey wàllum Mbëbës, ndax dañ ko war a tëj ni ko yenn ñi dëkk ca wet ga di sàkkoo. Am na keneen. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, sëñ bi.
Kilifa gi, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Boubacar Diarra, Kees.
Ñu ngi lay nuyu Boubacar, di nuyu waa Thiès yëpp.
Waaw, ñoo ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp, surtout ñu nga xamante ne ñoo ngi si biir kër yi te duñu teylu.
Jërëjëf.
Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Lépp lu ñu jooy si suñu biir réew mi, Yàlla na nekk loo xamante ne ñu ko war a dégg dañu ko dégg ba taxawuñu si loola.
Amiin, amiin.
Gis nga problème mu Mbëbës. Amul région bu nekk ci biir Sénégal bu amul Mbëbës. Thiès mii sax am na Mbëbës. Dafa mel ni sax quartier yi si boppam ñoo am Mbëbës. Man maa ngi waxante yow nii. Moment bi ñu jàkkaar ma jàkkaar bay wax ak yow nii, maa ngi jàkkaarloog mbalit mu nga xamante ne xet bi suñ ko taalee nit ñaa ngi bëgg a dee. Kon donc tey jii dafa laaj tey jii ñu nga xamante ne, parce que état waxoon na fi zéro déchet. Ne nañu maanaam man riir boobu ñuy jël wax di ko wax, instant bi kenn waxatu ci dara. Ba pare dañu koy jël ci nit ñi dem di ko xëppaat ci nit ñi, population bi di dund loolu. Mais am ñu jëm ëllëg. Mais courant bi ñu yokk sa zéro déchet te mbalit la. Léegi nag xëpp jël nañ ko, xëppaat nañ ko population bi. Kon donc dafa laaj tey jii ñun ñu ñu dénk ñu seet lu nga xamante ne mooy lu urgent, ñu jàppale ñu si loola. Tëj Mbëbës nañ ko, mais su fekkee dañ ko tëj tamit te fekk ubbi feneen foo xamante ne maanaam day mel ne noonu, ban sens la am? Te mbalit dafa doy waar. Instant bi soo demee hôpital, askan bi ñëpp a feebar. Lu leen feebar loolu dara mooy mbalit bi ñuy jëlee si biir mbalit bi du ko dugal si biir askan bi. Askan bi mooy mbalit, askan bi lañ koy jëlaat di ko si dugal parce que amul organisation. Kees docteur Ndiaye dafa na fi fii benn slogan bu am solo. Yor ay moyens ak ay engins, jël du dugg si biir dëkk bi naan na set. Dëkk bi set, ànd setal sa gox. Ñëpp ànd si dynamique boobu. Su mu toll nii soo duggee biir Kees, maanaam jigéen ñi si biir koñ yi, chaque mercredi wala chaque vendredi nga gis koñ bu nekk di bale sa dëkkuwaay. Moom moo andi slogan boobu, ànd defar sa gox. Mais ñëpp suñu d'accord ci ànd defar sa gox, ñu jël nag ànd defar sa gox boobu, mu slogan boobu mu génne, ñëpp def ko, toppatoo ko ëllëg si biir. Su fekkee état andi na ay machine am, andi ay benn d'ordure am, jël affaire bi dem tuuri. Su ko tuuree ñu tere na ko defar ko, kon dañuy am jàmm. Maa ngi nuyu amical classe 99 3 yëpp seen taxawaay si biir réew mi.
Jërëjëf Boubacar Diarra doon woote Thiès, ñu koy sant di koy gërëm. Ñu wéy ci waxtaan wi jëm tey ci Mbëbës, ndax dañ ko war a tëj seen boobu nekk ca booru Malika Kër Massar. Am na keneen, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam sëñ bi.
Ndiogu, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay sëñ Moustapha.
Gëj a déggante lool.
Dëgg la, dëgg la kay, ñu ngi lay ziar lu bëree bëri.
Di nuyu bépp auditeur.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay.
Ndiogu, gis nga Sénégal. Fépp Mbëbës la. Bu fi ngay dëkk. Da ngay xool, da ngay dëkk benn kër goo xam ne dañ ko abandonné rek, ñu def ko Mbëbës. Te ñoo ko fay, ñi fay dëkk ñoo koy def. Te Sénégal dafa am loo xamante ni ku ci nekk rek ci sa wàll, ci sa biir kër, war nga am nooy organiser ba sa mbalit am foo koy def, am noo koy defee ba du yàqu. Da ngay gis jigéen ñi surtout, ku ci jël waasun tooru jën, da ngay ñëw rek xëpp. Mais da nga koy wowal wala nga am fenn foo ko def, wala nga def ci doomu taal mu kii, nga def ko ci mbuus, am noo ko doxe. Su ko defee fan koy yóbbu ëllëg du sonal boroom ña nga xamante ne ñoo fa nekk. Beneen bi, ñii nga xamante ni ñooy jël mbalit yi, xool leen li waa ji wax léegi rek, effectivement ay saako la ñuy def, buñ paree dañ koy dem jaay, demal caaro yi wala nga dem ci yeneen lieux yi, biteel yi mooy duggaat ci biir kër gi. Yooyu la xale yi di fooywaat, bu ëllëgee mu indi leen ay feebar. Mbëbës googu, xaaye wax na ko léegi, effectivement ña fa dëkk ñëpp dañoo fekk si Mbëbës ndax melul woon noonu. Waaye li koy indi solution, gars yi wax nañ ko. Ñun indi nañ fi ay experts yoo xam ne dañ ne woon nan leen jox Mbëbës ñu def ko courant. Mais état Sénégal dafa mel ni loolu intéressé wu leen wala population bi ñoru leen. Parce que chaque jour ñu gis fi ay solution yoo xamante ne mën nañu fexe ba mbalit moomu tey jii ñu utiliser ko d'une façon boo xam ne dina amalaat njariñ askan Sénégal, mais ña duñ ko def. Lan moo ko waral? Parce que seen intérêt bopp. Il faut ñu bàyyi intérêt personnel tey xool intérêt Sénégal, ndax Sénégal moom moo fi teg ñi fi ne. Waaye réew mi ni nga xam nga lan mooy problème bi, mooy sooy wax sa dëgg ñaare dañ naan kii de dafay bëgg a xarab wala dafay am ku muy xeex. Pour lan? Ñun Sénégal moo ñu ñor. Te li ñu ñor ci Sénégal, xam nga lan la? Mooy lu ko defar. Mbëbës nag, buñ bëggee am solution, bu fekkee solution biñ ciy wut mooy tëj ko dem ubbiwaat feneen, du mas a am solution. Solution bi mooy nañ ko waxtaane, xool la fay jariñu askan wi ak li nga xamante ne bu ëllëgee buñ ko fa defee mu jariñ ñëpp, ñu jéem ko ciy def. Te lépp waxtaane koy indi nag.
Jërëjëf sëñ Moustapha, ñi koy sant koy gërëm bu baax a baax. Moom Moustapha Mbaye 313 doon joxe xalaatam ci waxtaan wi. 88 628 14 15. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Tur bi ak fay wootee?
Maa ngi dëkk Malika. Mais dama yaakaar ne li ñuy wax ci Mbëbës, ñu bëri ñuy wax ci Mbëbës xamuñ lan la, yan kaala Mbëbës def. Wa gis nga Mbëbës, ñi naan dañuy tekki Mbëbës dëkk fa ñuy wax. Mbëbës dafa dépassé actuellement environnement wu luy lépp luy Kër Massar. Normalement ba Malika, man maa ngi dëkk Malika, àgguma Kër Massar, maa ngi dëkk Malika bari Yëmbal. Entre Yëmbal ak Malika.
Mais dama la wax ne la damay mel ni suma biir néeg, damay fermer weeru salle bi, weeru néeg yi, pour ñu mën a nekk ci biir ba léegi ñu génn. Da ngay mel ni ci sa buntu kër lañ ko taal. Demal ci dugal ci mboolem ku dëkk Kër Massar, nga dëkk Yëmbal, dëkk Kër Massar, dëkk Yëmbal la nga dëkk Buun. Actuellement ni kër goo dem am na cinq yuy dund asma, te Mbëbës moo leen ko jox. Mbëbës fañ ko war a waxee mooy pencu réew ma, Assemblée nationale, war nañ fa wax mbiru Mbëbës. Mbëbës dañ ko war a génne yóbbu ko foo xam ne nii, parce que amul nii lépp lu Mbëbës intérêt bu muy génnee boo xam ne nii mën na jar benn bakkanu doomu aadama. Nañu waxante dëgg, Mbëbës dafa war a, dañ ci war a jël solution. Jël mbalit di ko taal ci dëkk bi, nit ñi di dee, ñii di feebar te amuñu fu ñu fajoo, loolu c'est pas normal. Mbëbës dafa war dañ ko war a jël solution. Mbëbës war na def, jar na dem ba assemblée, lépp lu ñuy waxtaanee assemblée actuellement nii, Mbëbës moo ko ëpp importance. Parce que amul njëriñ, même njëriñ bu mu amul, amul kenn ko xam ne milliard jar na ñu nga joxe sa doom pour mu dee, jaru ko. Mi intérêt bu muy génne jarul bu jar bakkanu doomu aadama. Te kër goo dund fi nekk nii, 10 yu dund wala 5 yu dund asma fi nekk nii. C'est pas normal. Dañu wax ci Mbëbës, nañu dimbale ñun, dañoo dee. Ñun jëlewuñu Mbëbës di xañee di demee, damay dafa mel ni Mbëbës la ñuy taal suñu buntu kër.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu koy sant di koy gërëm moom auditeur boobu doon wootee ca Malika, booru kon dépotoir kon bu Mbëbës, sën bu Mbëbës kon foofu booru Malika. Bu amee keneen, 88 628 14 14, 88 628 14 15, ñu waxtaan tey wàllu Mbëbës, ndax dañ ko war a tëj ni ko yenn ñu dëkk ca wet ga di sàkku. Ab manifester ñu amal ko ci samedi bërki démb ngir daal ñu jële ko fa, ndaxte nee na loraange yu bëri la leen indil seen wàllu wér-gu-yaram ak wàllu environnement. Beneen auditeur mi ngi ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. El Hadj Ndiogu.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, man la El Hadj Fallou Ba di la wooyee depuis Kaolack.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, El Hadj Fallou.
Waaw, di nuyu Ala Assane.
Ñu ngi lay fay.
Di wax ne Mbëbës, soo fa demul doo xam sax conséquence ba fa ne. Man wax dëgg Yàlla, Yàlla dama na kii, dañu amoon mbokk bu gaañoo woon côté boobu, ma dem fa. Même pas une demi journée laa fa def, mais gis naa ne ña fa dëkk, vraiment ñu ngay dund loo xam ne nii saxaar soo xam ne wallahi xasib da ngay jaaxle sax lii nii naka lañ ko mën a dundee. Am na sax benn auditeur bu ne moom waxul Mbëbës googu sax, mais Sénégal gépp Mbëbës la. Man rek suma exemple, am naa benn terrain boo xam ne dañ koo miire, fermé, mu daane miir bi, sànni fa mbalit, ma indi benn camion, c'est foofu 26 camions. Tey boo fa delluwaatoon, la fa newoon ma nga fa. Vraiment discipline ci boppam la doo moom doo ngay xool daal nit ñi. Doo mun a comprendre sax ban façon la.
Dëgg la.
Te man jàpp naa ne man daal chercheurs yi nañ gëstu naka lañ war a mën a traiter mbalit. Que kat yaa ngi ñàkk ci ay garab lu dul jeex te mënoo faj saw askan, ci feebar la ñuy dëkk. Te it loolu boo ko réglé woon normalement Paris minimum am na 12 millions, doo dox ba gis fu ñuy décharger mbalit.
Ñoom dañ koy traité, day am usine yoo xam ne dañuy traité ordure bi, def ko ay courant yooyu noonu ba nga xamante ne du am du loraange.
Loolu daf cee bokk, dafa bokk ci li nga xam ne ni xam nga ne lii bu fekkee ne yow loolu rek nga mën a am.
Ñu jégalu, dafa mel ni dafa dagg moom El Hadj Fallou Ba, ñu jégalu ci moom mu doon woote ca Kaolack, doon joxe xalaatam ci waxtaan wi. Ñu koy jaajëfal, jégalu ci li mu dagg. Am na keneen, asalaamaaleykum.
Salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay ziar, noo def?
Waaw, sant Yàlla. Mën nga baal ñu yëkkati baat bi rek.
Waaw.
Tur bi ak fay wootee?
Man Kër Massar laay wootee. Mais am boobu si dafa bari ñu ciy wax ñoo xam ñu maîtriser ko quoi. Parce que bu timis xësee jot, fee nii saqar si rek mën na laa jàpp ku ne fi ne loolu benn waay wax ni affaire asma beeg yooyu. Bari ñoo xay loolu moo leen sonal. Da ngay sëqat di sëqat, amul Mbëbës nun ko mën a defaree lu dul tuxal ko rek. Loolu donc moo ciy saafara ji. Fi ne boo demee montagne, bu timis xësee jot, boo duggee car rapide wala nga yor taxi, boo ajul feer bi foofu ku la agressé foofu lay dugg. Xam nga loolu day xaw a doy waar. Bari na boo yoo xaye fu la nekk di liggéey normal nag, mais am na ñoo xay agressé moo leen fa yóbbu ak affaire yooyu nag. Fu waay sàcc boo fa duggee di nga raw te ñu woo koo topp. Wasalaam.
Jërëjëf, ñu koy sant di koy gërëm moom auditeur boobu doon woote ca Malika. Ba léegi ñuy wéy ci waxtaan wi, waxtaane tey wàllum Mbëbës, ndax dañ ko war a tëj. 88 628 14 15, 88 628 14 15. Am na keneen, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Ñun ñu boobu dégguñu. Bu amee keneen, 88 628 14 15, ñu waxtaanee wàllum Mbëbës. Ñenn ñi dëkk ca wet ga amal manifester bërki dem samedi, sàkku ñu daal di koy tëj ndax loraange yu bëri yu mu leen di jural. Ay at a ngi nii ñu koy dund. Lu ngeen gisee mbir mu xalaat boobu, Ndax dañ ko war a tëj? 88 628 14 15.
Baadu indi choléra, baadu indi Apollo, baadu indi jàngoro yi ñu mënul faa.
Am na keneen. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax. Tur bi ak fooy wootee?
Waaw, man Mamadou laa tudd, ñu ngi wootee ba Malika.
Malika, Mamadou, ñu ngi lay déglu.
Waaw, mais sëñ bi. Li leen di waaj waxtaan dafa am solo. Am na ñoo xam ne ñu bëri tey dañuy wax ci wàllu boobu ñu maîtriser wuñ ko. Dina ma wuyu fekk si kenn, nit ñi ñoo dëgg def fekk ci ko. Ñun Malika lañ dëkk, fa lañ juddoo, fa lañ yoroo, fa lañ màggee. Ah. Waaw, mais tey li problème bi mooy, ñoom du question délocaliser ko. Boo ko délocaliser, foo koy yóbbu? Kan moo koy accepté seen région? Kenn du ko nangu. Xam nga la mooy problème? Dañoo war a kaas ñu structure affaire bi. Defar ko telle sorte que ni bu mbalit bi ñëwee ñu xam na lañ koy def ba nga xam te ni du lor kenn. Ñun loolu la ñuy wax. Loolu mooy wax ji. Gis nga ñooñu noonu di wax noonu foofu yëpp. Projet boobu noonu njëkkoon a wax fii li waa ji waxtaan. Pour affaire traitement mbalit. Mais bi ñu njëkkee ñëw, ñoom bokkoon nañ si ñu ko bañ. Ñoom ñu ànd ak mairie beeg, ànd ak seen kii, ñoom ñoo jaay terrain yi foofu noonu ba nit ñi dem dëkk bi foofu. Kon nañu xoolaat bu baax a baax li ñu wax lan la. Nañu fexe ñu structuré mbalit bi ba nga xam te ne dootul lor kenn, saxaar soosu yëpp ñu jëlee ko foofu. Loolu yëpp bañ a amat. Ñu defal ko telle sorte que ne mbalit bi ñëwee ñu traité ko ba nit ñi mën ci am njëriñ. Mais pas question que ne bàyyi ko nii mu nekk benn affaire boo xam te ni kii la. Ndax sàcc yi, ku li waaj waxtaan, ku fa dugg, boo sàccee, boo fa duggee raw nga. Mais nañ ko defar, loolay wax ji. Mais affaire toxal, foo ko toxalee, foo ko yóbbu?
Kenn du ko nangu, koo wax foo jëm mu ne du fi.
Waaw, ñu ngi jégalu bu baax.
Jërëjëf, ñi koy sant di koy gërëm moom auditeur boobu kon doon wootee ca Malika. 88 628 14 15. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Naka yi tey?
Sant Yàlla. Tur bi ak fay wootee?
Baye Djili Diouf laa tudd, maa ngi woote Malika.
Ah, Baye Djili, ñu ngi lay déglu.
Maa ngi en direct ah.
Waaw, tey daa mel ni waa Malika mbir mi soxal na leen.
Waaw, soxal nañu lool. C'est-à-dire li may njëkk a wax mooy jaajëfal la yow moom ak seen groupe ci li ngeen di def nii, parce que liggéeyal askan wi la. Beneen bi ma ciy teg nag mooy maa ngi wax ni kaawu Mbëbës dafa doon loo xamante ni lu doy waar la, ba nga xam ne bëggoon naa ku ciy wax mu am ci xam-xam tuuti soog cee wax. Parce que am na ku wootee Thiès, jarul may tudd turam, mais ñu mel ni moom aussi am na. Am na ñuy véhiculer benn message boo xamante ni ñu ngi koy wax te loolu bokkul ak li méngoowul ak dëgg gi. Mooy nit ñi ñoo fekk ji décharge bi, loolu amul. Maa ngi lay wax rek ci gàttal pour bañ a monopoliser parole bi, mooy décharge bi mu ngi ñëw Malika 1968. Or que Malika ñu ngi ko créé 1904, donc am nañ différence su 54 ans wala plus avant Mbëbës di fi ñëw. Fii la ñu fekk. Voilà, Mbëbës fii la ñu fekk. Kër Massar moo jiitu Malika te Malika 1904 la. Donc kon wax jooju laa bëgg ñu teg ko. Beneen bi ma ciy teg mooy ñeneen ñu ngi indiwaat ay Mbëbës mu ngi créer emploi, mu ngi génne 17 millions par jour, nangam nangam. Li may wax mooy am na ku ci jaar sànq. Mbëbës, même bu ñu doon indil 10 milliards par jour, benn doomu aadama bu dee ngir Mbëbës jarul 10 milliards. Te Mbëbës li muy rey bari na. Su ngeen ñëwee fii ngeen waxtaan ak ñi fi yor wàllu santé, dinañ leen expliquer ngeen xam. Kon bul ñu indil argument yooyu. Beneen bi ci des mooy plateforme bi, képp ku am xam-xam ci wàllu mbalit di nga xam ne plateforme Mbëbës bi, même bu état ne da koy ñëw di ko moderniser, mënul ne. Plateforme da nga koy créer beneen plateforme bu bees, nga dem teg fa la nga bëgg a teg lu méngoog jamono, mais fii dafa yàqu ba pare. Kon loolu mënul nekk. Lii laay war a suuli, nañ ñu dimbali jëlee Mbëbës fii. Mbëbës il faut mu dem feneen, fa muy dem mën na bañ a mel nii, parce que jël mbalit di xëpp amatul ci àdduna bi yëpp, loolu ñëpp a ko xam. Kon nañu créer leneen loo xamante ni dinañ mën a traiter mbalit mi foofu, mais fii moom mënatu la nekk. Maa ngi lay fàttali nag ne la mbalit mu ngi njëkkoon Yaraax. Ay tubaab ñoo dëkkoon Belleer, loolu ñi nekk ma xam nañ ko. Belleer am na lu muy signifié. Voilà, tubaab yi mbalit boobu leen jige moo taxoon ñu ne mbalit mënatu fee nekk, ñu tuxal ko indi ko fii. Donc pour benn daal maa ngi wax nit ñi ñëpp attirer seen attention ci loolu. Encore une fois di la sant, di la gërëm.
Jërëjëf, ñu koy sant di koy gërëm moom auditeur boobu kon doon woote ca Malika. Foofu sax la ñuy yem, mu nekkoon kaddu askan wi.